Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Message bi pour ñi nga xam ne jànguñu nasaraan laa koy jottali rapidement. Guy Marius Sagna nee na dafa am ay nit yu suspect yoo xam ne ñi ngi wër këram pour jéem ko sàkkal pexe, te ne xam ne lépp lu ko dal, nee na Macky Sall la ak ñi mu àndal, parce que pour ñoom opposant wala koo xamee ni dafay xeexal askan actuellement waratul exister Sénégal ci seen ay pexe. Donc ñi nga xam ni jànguñu, bu ñu gisee nit message bi, loolu la ci Guy Marius wax. Nee na ñu ngay rond buntu këram di dem ak a dellu si, maanaam lépp lu ko arrivé, nee na Macky Sall la ak ñi ànd ak moom, pour ñëkk ñëpp xam que Sénégal dafa mel ni ñoom bëggatuñ fa opposant. Képp koo ñu xalaat ni daf leen di opposé actuellement nii pour 2024, pour ñoom seen xalaat mooy dañ ko war a éliminer. Nee na na ko ñëpp xam, na ko ñëpp yëg.